Ñu ngi ci 18 fan ci weeru août atum 2020. Ñu bare bari ci xel yi ak xol yi, waaye tam nopp yi bare bari, ñu daal di ko ibbi, daal di ko jëmale foofee ci diwaanu Mali. Waxtu wi la jonn dala toll ci 4 waxtu ci bëccëg tegal 30 si minute. Ay responsable politique nekk ci gouvernement bu Mali, ñu ci mel ni ay ministre, nekkee tamit li nga xam ne moo di wàllum sécurité, ba ci chef d'état major ak tamit président Assemblée nationale, ñoom ñëpp lañu dala teg loxo. Ay tiir, maanaam ay sox dala rek di duppeeku fu nekk, jóge ci diggante ne ñi ni nekkee ci l'armée bi. Loolee mu nga dala dooree fa nga xamante ni moo di ca camp ba nekkee ci diwaanu Kayta, ci diwaanu Kati, ñu daldi ko duppee camp Soundiata Keita. Bëccëg bu njëkk bi, jëwriñ bi ñu jiitu dala duppee ci turu Boubou Cissé, moom moo dala yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ñi nga xam ñoo nekkee ci l'armée bi, dala amalub congu. Mu mel ni mbir mi mu ngi dala jëm ci li ñuy woowee ab coup d'état. Coup d'état bi ni mel moo mujjee rek maanaam sotti ba ki nga xam ne moo di ñenn ñiy liggéey ak ki di Ibrahim Boubacar Keïta mi ñu palaat ca bopp réew ma, ginnaaw ay manifestation yu bari lool ti wuute jot a am. Ñenn ñi dala rek maanaam saytu ci lu jëm ci wàllum kaaraange gi ne na dala wàcc ca boppam réew ma. Loolu nag indi woon ab njàqare ak tiitaange gu mat sëkk, ndax ñenn ci ñi nga xam ne ñoo di askan ba dañu doon jàpp ne ak la nga xam ne jot na faa xew, ñenn nekk ay defkatu ñaawteef, rawatina ay terroriste, mën nañoo jóg rek ngir indi ab cong boo xam ne day gën a nërmeelu ci kaw Mali, gën a fës tamit. Askan bi dala jàpp ne ngir ñi moytu loolu, faaw ñu dala indi li nga xam ne moo di jàmm waaye ab déggoo. Waaye ci loolu faaw Ibrahim Boubacar Keïta dala aale ci bopp réew moomule. Li ni mel mu mel ni dafa dal di rek maanaam tàbbi ci nopp koo xamante ni dafa tëx, ndax Ibrahim Boubacar Keïta dafa dala tànqamlu bëgg-bëgg ñenn ci askan ba. Loole nag di wéyal ay manifestation yu bare bari dal ci am. Mu mel ni moo sabab tamit ña nekkee ci l'armée ba dal rek maanaam toog ci benn bés dala amal li nga xamante ni moo di ab congu ca camp bu nekkee ci diwaanu Kayta, ci diwaanu Kati. Mu indi tamit ñàkk déggoo bi nga xam ne jot na ci am. Ginnaaw boo xam ne jot nañu teg loxo ñenn ci ay ministre ak li nga xam ne moo di njiitu Assemblée nationale. Loolee jot naa yóbbee tamit arrestation yi ni mel dala indiwaat ay document mu nekk mel ni wàllum péexal moo dal rek yegg si. Mooy li ñu nemmee ko mooy que ni ay document la ñu dala càcc ci domicile ñenn ñi nga xam ne daanaka ñoo nekk ci jegeñdaalu njiitu réew mi ba ci sax président de la République. Loolu nag moo dala sabab jafe-jafe bi nga xam ne jot naa wàcc kun nag tembe ab coup d'état jot naa amati foofee ci diwaanu Mali. Ibrahim Boubacar Keïta ci noonu ñi dal koo teg loxo, dal di ko obligé ci xaajub diggu guddi ngir rek mu daal di tekki andombal tànkam, boole ko ci ab déclaration boo xam ne moom rek la jot a def ci kanamu ñenn ci askan bi. Wéyandi Assimi Goïta ak ñoñam dala jël li nga xam ne moo di doxalinu réew ma. Ci loolu ñi dala rek dox ba ci ay diir boo xam ne yàggul dara, ci la ñu dal rek maanaam indi beneen doxalin boo xamante ni bu yees la. Ñi dala wut keneen koo xamante ni jot na fa wàcc ne la ndaw moom la ñu dal rek teg ngir mu dala jiite waa réew ma. Mu mel ni bëgg nañ delloo lu jëm ci wàllum transition bi, civil dala rek jiite. Waaye ci noonu tamit ab diir moom tam ñu dala nangu moom li nga xam ne mooy doxalinam, ndax Assimi Goïta ak ñoñom dal ko duut ab baaraamu tuuma ne la mu doon bañ wala jokkalante bi nga xam ne mu ngi ko doon rek séentu seen diggante ak yenn réew yi, dafa mel ni moom ndaw moomu la dafa yegg si rek ngir gën koo jëmal. Beneen coup d'état jot naa juddooti yees. Assimi Goïta dala yorati li nga xam ne moo di doxalinu réew ma. Loolee tamit moo dala sababaat Assimi Goïta moomu li dala amal ab déclaration boo xamante ni bu yees la, waaye nag taxaw ci kanamu ñenn ci askanu Sénégal, waaye bokk na ci àdduna wërngal këpp. Mu dala rek woote di ñu duppee un nouveau Mali. Nouveau Mali boobule Assimi Goïta dal di ko teg ci ay bànqaas yu bari lool te wuute, waaye nag jot a favoriser lu jëm ci li nga xamante ni moo di yeneen ouverture jëm ci wàllum assise nationale yu wees tàq, waaye tamit lu jëm ci refondation li nga xamante ni moo di doxalinu Mali, rawatina lépp loo xam ne jëm na ci wàllum constitution am. Ci loolu itam jot na ci wékk lu jëm ci wàllum concertation, maanaam ëngëmloo boo xam ne bu yaatu lay dala doon, askan ba yëpp mën caa gis seen bopp. Loolee sax nag daal dina ko maanaam bëral 30 fan ci weeru décembre ca ngoon, boole ci tamit ab prolongation, maanaam yokku la nga xamante ni moo jëm ci wàllum doxalin. Waxtaan ba nag, ginnaaw bi ko Assimi Goïta jotee amal ci ñaareelu yoon rek, ab coup d'état jot fa am, moo may Assimi Goïta moom ci jëm boppam ne da dala rek wéyal li nga xam ne moo di transition boobule ngir ñu toog ab diir mën a amalaat ay élection boo xam ne askan ba ñooy tànn, waaye jox ak civil tamit mu jiite li nga xam ne moo di nguur ga. Ci loolu mu jot rek dàq la nga xam ne moo jëm ci 6 weer yi, waaye nag jëm ci li nga xam ne daanaka moo di 5 at. Loolee nag moo indiwaat ay kàddu yu bari lool te wuute, waaye tam ay laaj yi nga xam ne jot naa samp. Ana lan rek moo waral ay Ay militaire fas yéene toog ci ab nguur lu toll daanaka ci ab mandat. Moom Assimi Goïta dala indi ak explication ginnaaw ab panel bu mag ba nga xam ne mu ngi ko doon dara amal. Mu dala jàpp ne moom moomu lay ci kanamu autorité malienne yi, lu waral bi la décision du dara lu dul gën a delloo si waat ci li nga xam ne moo di ab participation bu mat sëkk, waaye tam gën a yaatu. Pàcc bu njëkk bi mu dal koo jagle lu jëm ci wàllum kaaraange. Mu dala jàpp ne Mali ak fu mu toll ak na fa way fippu yi dala mel mën naa indi ab jafe-jafe, te loolee ngir mu mën a am rek faaw ñu jël seen tolluwaay, waaye tam li nga xam ne moo di seen ab temps ci ne mu gën a yaatoo. Ci loolu tamit Assimi Goïta jot na ci yokku ne il faut ñu amaat li nga xamante ni moo di ay réformes institutionnelles ak structurantes yu baax yi nga xam ni dëgër këcc lay def ngir rek la jëm ci wàllum réew Mali war a mën a wékku ci ay sart yoo xam ne yu leer lay dala doon. Loolu itam daf say jot a bokk li nga xamante ni moo di ngir ñu mën a organiser ay élections yoo xam ne day féetee lépp dal tëddee njaaxanaay, faaw rek ñenn ci askan bi mën a gis seen bopp ci li nga xam ne moo di yooyu l'élection, kaaraange ga dala mat sëkk. Moo tax mu dala jàpp ne dina délai bi jógee avancé ci 6 weer dala jëm ci li nga xamante ni moo di rek 5 at. Loolee nag ginnaaw bi mu dalee di fës ab déclaration bi ni mel ci yoon bu njëkk, waa CEDEAO, mu di kuréel bi nga xamante ni mooy saytu lépp loo xam ne moo bokk ci wàllum koom file ci dendoo l'Afrique, dala ëmb ay réew yu bari lool te wuute, moom moo daal rek maanaam amal ab waxtaan boo xamante ni bu yaatoo yaatu la dala doon. Ci ginnaaw waxtaan boobu la nga xamante ni jot na am, CEDEAO di Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest, organisation boobu la ñu amaloon ko ci atum 1975, moo delloo ci seen waxtaan ba ñu amal ci diwaanu Ghana, suscité décision boo xam ne bari na lool lu muy indi ci coow ak ñàkk a déggoo, moo di ñu mettre sous embargo li nga xam ne moo di Mali. Waaye itam dañoo daal di exiger ki nga xam ne moo di Assimi Goïta ak i ñoñam ñu dara amal ay élection comme na nga xam ne la ko daloon di promettre askan bi ci weeru février bi nga xam ne lañu dara dëgmal. Assimi Goïta dara tànqal li ni mel, jàpp ne Mali pareegul ngir rek amal ay transition wala ay élection. Ñu daal di ko mettre sous embargo, tëj lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum koom ak jokkalanteem réew yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci dendo l'Afrique, mu di rek zone bi nga xamante ni moo di zone CEDEAO. Ndogal bi ni mel it mu mel ni ne réew bi nga xamante ni wala organisation bi nga xam ne moo di UEMOA, di Union économique, moom tam jotul des ginnaaw benn yoon ci wàll wi. Kon Mali lépp lu jëm ci wàllum jokkalante du ko mën a amal ak réew yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee maanaam ci zone CEDEAO. Zone CEDEAO bi ni mel nag dafa am ñoo xam ne fa la mbir mi di gën a métti, ndax Sénégal du ci mën a gis boppam. Sénégal mi nga xam ne lu ëpp ci koomam yi muy faral di amal, moom mu ngi koy amal ci wàllum jokkalante ak réew bi nga xam ne moo di réewu Mali. Waaye nag ci genn wet ci suufam lu ci baree bari dina war a mën a tane, ndaxte Guinée mi nga xam ne bokk na tamit ci boobule organisation, moom dafa daal rek accepté ngir ibbil ay buntam li nga xamante ni moo di Mali, ndax jàpp ne sanction bi ni mel du dëgg du yoon, te tam waruñu ko teg benn yoon ci ndodd wala jëmmi askanu waa Mali. Te sanction bi ni mel dellu si waat ci li mu mën a jur ci wàllum jafe-jafe mooy que ne day loofal lopp loppaaral li nga xam ne moo di koomuk Mali, jokkalanteem dem ak dikk du mën a am ci réew moo xam ne sax daanaka bu ñu sukkandikoo ci xayma yi nga xamante ni jot naa am, moo di Mali daanaka dafa jotoon na nërmelu déjà ci lu jëm ci wàllum koom, ndaxte ba léegi coow la nga xam ne jot na fa am te mu jëm ci wàllum jihadis yi bari loo xamante ni jot na koo jur, ba tax na wàllum jokkalanteem demeewuloon noonu. Kun lii dala yegg si waat indiwaat beneen taxawalin boo xamante ni bu yees la. Coow la dala jóg nag, ñu bare bari dala jàpp ne mbir mi bu fekkente ni jot naa am, dafa fekk ne ñaari njiitu réew yi nekkee ci diwaanu l'Afrique am nañ ci jàppandal gu am solo. Duut ci ab baraamu tuuma ki nga xam ne moo di Macky Sall di xewum njiitu réew bu Sénégal, waaye tam bokk ci ki nga xam ne moo di Alpha Condé, moo di ñaar ñooñu le, waaye di ki nga xam ne moo di Alassane Ouattara. Alassane Ouattara dala jiite Côte d'Ivoire, Macky Sall dala jiite Sénégal. Ñaari réew yi seen jokkalante digganteem ak Mali am doole lool. Ci genn wet tam ñu duut ci ab baraamu tuuma réew mi nga xam ne moo di réewum France, ndax dala jàpp ne lu ji njaaga du kenn ku dul moom. Lu waral li ni mel ñu jiiñ ci baraamu tuuma réewum France, moom mi nekk réew colonisateur ci nga xam ne moo di Mali, amoon ay jokkalante yu mag. Waaye nag bokk na ci li nga xamante ni mooy yenn ci ay jokkalanteem ba indi woon na ne yàggul dara sax yenn ci ay problème mu ngay ñëw, dooree ko ci opération Barkhane ba nga xam ne réewum France dafa daroon a jël ay ndogal wàññi ay soldats, noonu muy demee tamit ba ñu fas yéene ko dakkal. Léegi nag bokk na ci ne yenn ci accords yi nga xam ne France daal dina ko signé ak réew mu Mali, lu ci baree bari bi militaire yi dalee ñëw dañ ci bëggoon a indi ak coppite. Coppite boobu la jot ci jiitu moo di wuti yeneen mercenaires yu yees, bokkut yeeg ñi nga xamante ni ñoo di maanaam militaire Wagner yi nga xam ne jàpp nañ ne seen jokkalante.
Ñu ngay amale ci diwaanu Russie. Ku mu mel ni wàllum coopération yu doxoon ci diggante Mali ak yenn ci réew yi nekkee ci réewum tugal, buñ ko bëggee dakkal mooy indi yenn jafe-jafe yi nga xam ne jot naa am. Ba tax na réewum Mali dala am jokkalante ci yeneen réew yi ci mel ni réewum Russie, Chine ak yeneen ak yeneen. Ci loolee ab jokkoo jot naa juddu ci diggante réewum Mali ak réew yi nga xam ne moo di réew yooyu la. Waaye nag teewul li nga xamante ni moo jot a judduwaat ci wàll yi mooy zone Europe. Moom tam dafa am ab waxtaan mel ni kuy dooleel CEDEAO ci ndogal bi nga xam ne jot na ko jël, ndax ñoom ñi jàpp ne lu dem ci wàllum coup d'état ak ay militaires yi toogandi ci réew waru mën a nekk loo xam ne luy wéyandi lay dala doon. Loole nag moo sabab également ba ñaar ñi nga xam ne nekkee nañ tamit ci zone li nga xamante ni moo di union bi nga xam ne moo wërngal àdduna, maanaam Union européenne, waaye tam dellu si waat ci UA bi nga xam ne jot naa taxaw. Waaye nag kuréel ba nga xam ne moo ko gën a mag di ONU dala lëkkale lépp lu nekkee ci àdduna bi. France ci la bokk, Russie dal ci bokk, Chine dal ci bokk. Ñoom ci seen ab ëngamloo, Russie ak li nga xam ne moo di Chine dañoo dal di dàqandi taxawaayu Europe ci diwaanu Mali, ndax ñoom jàpp ne un état indépendant souverain am na droit amoon lëkkalante bu ko neex ci réew bu ko neex ci àdduna bi, lépp dala bokk ci wàllum taxalin bu ko mën a may ngir rek mu jëmale kanam doxalinu réewam. Moo tax ñoom ñaar dañoo dala dàqandi. Loolu tam moo delloo si waat li nga xam ne moo di rek ONU ak ñeneen ñi nga xam ñoo nekkee ci UE, ñoom tam dala xoolaat seen ab taxawalin. Waaye ba léegi teewul France dala fortifier li nga xam ne moo di position am. Waaye France ndogal bi ni mel du ko neex te du baax ci moom benn yoon, ndax tuuma yi ñu doon gàll ci ndoddam ne seen teewaay foofee ci diwaanu Mali nekk lu dul seen intérêt bopp, ndax saytu li nga xamante ni moo di yenn ci bokk moomeel yi askanu Mali war a mën a jëfandikoo, France di ci am ab seetlu, waaye léegi-léeg mu mën ci teg loxo. Waaye nag da cee bokk li nga xam ne moo di zone Sahel bi nga xamante ni France dal na ci jouer benn rôle ci wàllum assise militaire lu am solo, ndax opération Barkhane yi nga xam ne bari na lu muy saytu ci boobu la zone, waaye tam bokk ci liy xeex lu jëm ci wàllum jihadisme. Moom Emmanuel Macron, ci ab conférence de presse ba mu doon amal ci Élysée ba, ci la dellu si waat ngir gën a fësal boobu la ndogal mu di wàññi ñenn ci ay militaire ci zone Sahel bi. Loolee nag ñu bare bare ci biir Maliens yi ci moment boobu la sax amoon tiitaange ak njàqare ne Mali ak l'armée bi mu yor pareegul ngir rek dékku lu jëm ci wàllum xeex li nga xam ne moo di ay jihadistes. Waaye ci noonee Assimi Goïta ak ñooñam tey jile bi xeex bi dala na am ñu mettre Mali sous embargo. Ñi ci gën a méttile bokk na ci réewum Sénégal, ndax jokkalante mag boobu la réew mënuloo nekk loo xam ne lu antu la, ndax tëj nañu seen ay frontière ba ndëgg ni fu may àddoo ngeen di teewlu ñenn ci ay woto ba léegi ñu nga rang ca frontière ba te dem ak dikk bi mënagul a sotti. Loole nag moo delloo si waat ne Mali dina am coono gu mat sëkk ngir mën a fay ñenn ci ay fonctionnaire am, bokk na ci ay militaire ak ñeneen ak ñeneen, ndax koppar yi ko war a mën a may mu koy rek jokki ci boobule bërëb ngir génne ko dala fay ñi nga xamante ni ñoo di ñenn ci askanam day mujjee nekk ab jafe-jafe. Teewul nag lu jëm ci wàllum doxalin ak jokkalante li nga xam ne moo di koom nga moom nekk beneen problème, waaye lépp dala gàllu. Bokk na ci ne nag mbir ma dala yegg si nouvelle bu gën a métteeti ka fa nekkoon njiitu réew di Ibrahim Boubacar Keïta ñàkk bakkanam à l'âge de 76 ans. Mu delloo si waat ne génnu àdduna Ibrahim Boubacar Keïta war naa mën a nekk ab prox ndollu ngir ñenn ñi dala yëkkati seen ay kàddu ne waxtaan ba ñu war a mën a sékk ak Mali nañ ko delloo si waat, kon mu mën a nekk benn maanaam prox ndoll ngir ñu mën a waxtaan. Waaye loolu ndax dina nekk loo xam ne luy antu la, waaw wala déet, moo di laaj bi nga xam ne moom moo dala samp. Mujj na nekk loo xam ne mujjewu la am, ndax askan ba lañ ci doon xaarandi du ko dala rek jur, ndax ñu bare bari ci ay chef d'état yi nekkee ci zone CEDEAO du ñu mën a atterrir fa nga xam ne moo di ci diwaanu Mali ngir amal seen am njaxal. La ko waral, Assimi Goïta dafa amaloon am riposte ginnaaw bu mu ñu tëjee ay frontières, moo di delloo si bépp ambassadeur boo xam ne mu ngi nekkee woon ci zone CEDEAO, waaye tamit tëj ràpp moom tamit ay frontière am ak ñi nga xam ne ñoo di ñenn ci ay réew yooyu, waaye tamit jël zone Schengen bi ak yenn ci ay roppalaan yi nga xam ne dañuy naaw dootuñu amati droit mën a atterrir foofee ci diwaanu Mali. Li ni mel tamit di ab riposte bu jot a taxaw. Teewul nag mu yëgle ne ñaawlu na bu baax a baax doxalinu CEDEAO ak ndogal yi nga xam ne jot nañu ko jël, waaye nag di xam ne ba léegi mu nga ibbi ay buntam ngir rek waxtaan war a mën a juddu ci digganteem ak ñenn ñi nga xam ne ñoo nekkee ci boobule zone CEDEAO. Waaye nag ba ndege ni mënees na jàpp ne Mali mi nga xam ne France moo ko doon a coloniser, ñoom ñaar ba léegi jaaratuñu taal, te ba mboytul mbir ma day gën di fës, waaye mën a juri ab jafe-jafe gu mat sëkk ci askan ba nga xam ne lañ doon xaarandi ci wàllum taxawalin ba léegi mu ngay wéy di tumaranke. Kon mënees xaar ne la xew ci diwaanu Mali moo di Assimi Goïta ak waa CEDEAO xeer la boo xam ne ku ci ni yaa ngay ñor di jëmale ca kanam, ndax kële di Assimi Goïta fas yéenewul dellu yoon bi benn dellu yoon ginnaaw ci li nga xam ne moo di ndogal ba mu jël yóbbu ab mandaam ba fileeki 5 at.
Wala li nga xam ne moo di toogani ci nguur ga ngir saytu lu jëm ci wàllum kaaraange. Waaye CEDEAO dala jàpp ne il est hors de question que ay militaire di toog ci li nga xam ne moo di am nguur, daanaka muy méngoo am mandat mu di 5 at. Kun faaw ay élection dala am ñu deltu ginnaaw ci seen décision. Waaye na xaarandi askanu Mali fan la ñu jëmandi ci biir la dogal, ñoom ñi ciy gën a loru, ndaxte tëjum frontière yi dina mujjee nekk lu lay métti ba yegg ci lool, ndaxte lu jëm ci wàllum koom ga loof na déjà, taskan ba ñu ci commencé gis seen bopp lu baree bari ci dund ga, njëg gaa ngay yokku, dund ga di gën di seer, waaye tamit koppare di gën di jafe, askan ba nar a dugg ci ab guuta gu bër setagul. Xaarandi ngir xam fan la waneen di mujjee ki gëtam ci diggante Mali ak CEDEAO ñëwal bi leen ndogal tëj ràpp koom ga ak lu jëm ci wàllum dem ak dikk.